Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sadaxalaawul azim. Ñu ngi jaajëfal ndongo daara bii di Modou Bari, di ko ñaanal yàlla na Yàlla màggal ko, yàlla na Yàlla barkeel ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñuy jël nuyoo kilifa diine yi nekk ci réew mi ak kilifa aada yi yëpp di ko teg ci loxoom, di nuyu wàcc ci njobootam, nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imam yi mu bokkal grande mosquée ak mosquée yi nga xamee ni ñoo nekk Thiénaba wala ñu wër Thiénaba. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village bu Thiénaba, ak ñi mu àndal ci liggéey bi, waaye ci moom la ñuy jaare nuyu tamit chef de village bu Kër Malamine Ndiaye, nuyu tamit chef de village bu Ndiané ak chef de village yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci gox bi yëpp. Macha Allah, ñu leen di jaajëfal, di nuyu seen population. Xam naa ni ñu nuyoo, bu ñu duggee ci biir waxtaan wi dina gën a leer, waaye du ñuy jaar tamit ci kilifa yooyu, nuyu le premier magistrat de la commune de Thiénaba, muy monsieur le maire Talla Diagne, nuyu tamit ñi mu àndal ci liggéey bi, waaye jaar ci moom nuyu monsieur Ndiak Sarr, le sous-préfet de Thiénaba, ak autorité administrative yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci arrondissement bu Thiénaba ak li ko wër. Nuyu rek téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun. Mbokk yi, ñu ngi teew fii, macha Allah, ci fi nga xamee ni moom mooy annexe Taybatul Rasoul. Annexe Taybatul Rasoul mu ngi jokk ci daara ji di Daaru Arxam bu Thiénaba. Macha Allah, ñu toog fii nag ci suufu Kër Malamine Ndiaye, waaye mu jege lool arrêt bi nga xamee ni mooy arrêt Ndiané, jàkkaarloo ak fi nga xamee ni nag moom mooy pont bascule bi camion yi di peese ci kaw route nationale bi. Loolu nag li tax loolu mooy dégg ngeen baatu annexe léegi ñu wax ko. Kon daara jooju di Daarul Arxam bu Thiénaba dafa am annexe boo xam ni fii la ko amee ci foofu ci suufu Kër Malamine, jàkkaarloo ak pesage bi, waaye jige lool arrêt bi nga xam ni moom mooy arrêt Ndiané. Boo jógee Thiénaba Boo ñëwee ba ci pesage bi, mu ngi féetee sa loxo càmmeñ. Waaye boo jógee fi nga xamee ni tamit moom mooy croisement, boo ñëwee rek ba gis pesage bi, boo xoolee sa côté nijoor jëm côté raay ba, di nga séen teen boo xam ni gas nañ ko fa, di nga séen pàkk boo xam ni macha Allah yéene bi fi am mooy def fa annexe Daarul Arxam bu Canaba, tudde ko Taybatul Rasul. Ci loolu la ñu toog ak direction Daarul Arxam, toog ak ki nga xam ni moom mooy directeur bi, mooy Oustaz Mouhamed Alioune Guèye, war a waxtaan nag jëm ci waajal bés boo xam ni bés bu màgg la, muy bésu conférence nekk septième édition. Ñu war koo def dimanche le 13 février 2022. Toog ak Oustaz Mamor Mbeng mi nga xam ne moom mooy chargé de communication bu daara ji, moom tamit macha Allah ñuy waxtaan rek jëm ci loolu. Waaye ñu ngi toog ak yaa Seyda Khoudia Dieng bi nga xamee ni moom moo fi teewal parents d'élèves yi nekk ci daara ji, waaye moo fi teewal tamit nekk tamit ndeyu daara. Macha Allah, ñu war a waxtaan nag jëmee ci bis boobu nga xam ni bis bu màgg la, ànd ak suñu ñaari ndongo daara ñuy gunge ñu, muy Modou Bari ak Khadijatou Dramé. Macha Allah, bu ñu demee ba ca tëjtal rek, Khadijatou Dramé dinañu jàngal alxuraanul karim. Bu ko defee rek ñu tëjee ko jataay bi. Kon Oustaz Mouhamed Alioune, yaakaar naa ni ñu ngi toog fii nag nga xam ni fi la yéene bi am. Yàlla na Yàlla àggale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, muy def fi annexe Taybatul Rasul. Xam naa tuuti rek boo nuyoo ba pare ñu waxtaan, fàttali tuuti rek kii seetaan te xaj na mësul jàkkaarloog ñun ñuy wax ci Daarul Arxam, mu nga defal ñu ci benn rappel historique rek boo xam ni cosaan leeg nu mu sampewoo ba tey Yàlla def ñuy yóotuwaat beneen place, bëgg faa def leneen ngir alxuraan gën a yaatu, donte yaatu na ba pare. Kon Oustaz, dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, bu ko defee rek ñu dugg ci waxtaan bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sëriñ Ndiame, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne noo ngi teewlu Thiénaba TV, di ci jiital sunu kilifa, sunu baay, Sëriñ Assane Seck, am na Yàlla yokk ko wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel dundam. Noo ngi nuyu Sëriñ Ñaana Seck, chef de village, di nuyu imam ratib sëñ Cheikh Amadou ak ñiñ ko bokkal, di nuyu tamit mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu féetal ci wàllu administration bi, moo xam sous-préfet la wala monsieur Tall Diagne mi nga xam ne mooy maire commune Thiénaba, di ko ndokkeel bu baax ci li ko Yàlla joxaat commune bi, te koy ñaanal borom subhaanahu wa taala gën koo dëgëral, waaye yenkawal ko, ubbi bëti xelam ba lépp loo xamante ni population bi soxla nañ ko ci moom, mu def ci sax lu kañu kawe njortul population bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu bu baax it mbokk yi nga xamante ni ñoo gën a jige barab bi ñu toog, ni nga ko waxee, di mbokki Kër Malamine yi nga xam ni seen barab bi ñu toog ci suufu Kër Malamine la bokk, te Yàlla dogal sax ñuy ay parents ci daara ji. Waaye tamit mbokk yi nga xamante ni ñooy mbokki Njaane, ñoom it di ñoo xamante ni ay membre lañ ci daara ji, ndax boo demee ca daara ja di nga fa fekk ñoo xamante ni fa lañ dëkk, waaye ñoo xamante ni fa la ñuy liggéey tamit te di mag. Sëñ Jàmm, di leen nuyu ñu bokkal liggéey bi yëpp. Daarul Arqam bu Thiénaba, ni ma ko daan faral di waxee rek, daara ji ñu xam nii te mu nekk ci quartier Mame Mor Talla Seck fii Thiénaba Seck, daa sofu ci daara joo xamante ni Serigne Ibrahima Seck moo joxoon digal sama baay ubbil ko ko fële ca pencum Thiénaba ci année 70 yi. Daara jooju di dox ba tuxoo ca penc ma ñëw ci këram, waaye mu naaloon koo tuxale këram indi ko ci barab bi mu nekk, ba def ci jéego ci am barab bi, def ci jéego tamit ci liggéey bi door lu jiitu muy génn àdduna. Ba bi muy génn àdduna, bâtiment yi ci daara ji fi mu ne nii amul buñ ci yokk, lu dul bâtiment yu taxaw lan fa fekk, ya nga xamante ni laaj bâtiment yi laaj na ko luñ mën def ko ci ba mu mel nii mu mel. Waaye ci dundam la ñetti bâtiment yépp taxawee, muy bu gone yeeg ba féetewoo waañ waak bureau ak ba féetewoo dëkkukaayu sëñ daara si. Donc bi mu fiy jógee nag lanu jéem lu nu man tuxal fa daara ji, nekk fa donga yi, waaye lu nu am nu nag ñiñ bokkal liggéey bi ñëpp ak parents yeeg jullit ñi sànni ca bâtiment ak liggéey ba, ba fi mu ne nii ab donga mën na faa dëkk, ñu nekk fa di jàngate. Kon daal lii mooy historique gu Daarul Arqam ci gàttal, ci tënk, ndax jaar na fi jaaraat fii ci fiñ ci, moo tax ñu tënkee ko noonu, sëñ Jàmme.
Am na solo, am na solo ci tënk, waaye leer na nañ, macha Allah, ci kii seetaan. Xam naa ni kon wax nga ba ñëw ci Daarul Arxam, mais tey dañoo Def benn plateau bu spécial. Mooy dañoo jóge Thiénaba, def ay kilomètres, ñëw fii nga xamee ni moom mooy suufu Kër Malamine. Wax nga ko ci sa leeral. Waaye may wax kii seetaan rek ni mu ngi jàkkaarloo ak pesage bi nga xamee ni booy dem croisement, di nga ko gis. Boo jógee Thiénaba di nga ko gis sa wàllu nijoor, camions yi di fa jàdd di ñu leen di peser. Suuf su fo pesage bi tamit féete ci côté Ndiané. Xam naa loolu mooy tax baatu Ndiané génn ci, ndax ay dëkkandoo lañ. Ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom. Mu nekk lu am solo. Tey ñu ñëw def plateau bi fii. Est-ce que mën nañoo leeral lan moo tax ñu ñëw def ko fii, ak maanaam bu loolu leeree ba pare, leneen loo xam ne peut-être mën nañ koo leeral tax fekk laajuñu ko, jëmee ko ci place bi? Loolu laa bëgg mu leer ci kii seen.
Jërëjëf sëñ Ndiame. Place bi ni nga ko waxee mooy place boobu nga junj ci Kër Malamine la nekk, jàkkaarloog talib Ndiané bi fi camion yi di peese. Daarul Arqam moo ko moom. Ci ay yitte yoo xamante ne ay mbokki jullit def na ko ginnaaw bi ñu yégee ci biir daara ji ni daara ji kat mi ngi tàmbalee xat. Ci barab yi ñu ci waajaloon, moo xam yu dongo yi léegi yeneen barab. Dem nañ ba nag jamono ji ñuy dox ci ut beneen barab mu tàmbali woon a xat. Waaye jamono ji ñu ko amee ba jamono ji muy wax, waxuma la tàmbali na xat, waaye dafa xat nag fi mu ne nii. Ndax instant bi may wax ak yow, waajur wu bëggoon a bind doomam ci Daarul Arqam, mën naa man dañ naan ko xaaral ba ca kanam, ndax amatuñu espace ci biir néeg yi, amatuñu espace ci jàngalekat yi ci nombre bi ñu war a yor. Donc daara ji soxla fu mu yokke ay néegam ngir doomi jullit yi nga xamante ni xemmem nañ daara ji, bëgg fee fore dara ci seen wàllu alliwa man koo kii. Looloo tax bi ko daara ji xalaatee naal ko wax ko mujib kenn ci ay mbokki jullit def ci yéene. Yéene ji mooy woote laaj ba xam am ngeen barab. Déedéet mooy tontu li. Mu joxe woon sax beneen barab boo xamante ni gënoon naa jige Thiénaba, waaye foofa mu mujj faa am yeneen i xalaat tax mu woo ma ni ma nangam a ngi nii ci xaalis, xoolal foo xamante ni di ngeen ko soxla te mu dina baax ci yéen te mu dëppoog ni ngeen bëgg nga wut ko. Foofu tamit laay profité, sëñ Ndiame, sant bu baax monsieur Talla Diagne, monsieur le maire, ndax it bi ma tolloo foofu jaaxle naa, man miinuma commune Thiénaba, waaye moom laa woo en tant que maire ne ko daal damaa soxla barab ci commune Thiénaba. Maa ngi weccit nag boo xamante ne jàpp naa ne bu ma gisee fu tolloog la ma yor ma def ko ca. Mun maa man de awma barab bu may jaay, ndax suuf Thiénaba la, liggéey bi moo ma ci dugal. Waaye nag am na daal di may joxoñ barab bi, am na ñu fi am, déggoon naa ñuy wax ne dañ koy jaay, lëkkale ma ak ñooña. Wax dëgg Yàlla ma waxtaan ak ñooña, xawoon naa diis it comme que moom a lëkkaleeg ñoom. Bi mu diisee diis ci man, moom laa waat ni ko tinul ma. Mu waxtaan ak ñoom tamit, ñu waxtaan ak man, xaw koo wàññi ba ñu mujj lañ jotoon a yor. Wax dëgg Yàlla jëflante kook ñooña, barab bi tàbbi ci loxol Daarul Arqam. Kon daal noonu la Daarul Arqam amee barab bi. Biñ ko amee ba noppi nag, ci lañ xalaat kon ni nañ fi jéem a yokk néeg yi bu ngir bu fekkee ni dem nañ ba ay dong mën faa dëkk, bu ñu féetalee fii góor ñi, féetale fee jigéen ñi, incha Allah dana gën a mën a yaatu ba daara ji gën a mën a jël lu yaatu. Kon daal jëmmi defee si fii plateau bi mooy daara ji daa am barab fii boo xamante ni dafay bëgg a yokk néegi daara ji. Barab bi nag di annexe ca bële, waaye ñu tudde ko Taybatu Rasul di Madina, daf bokk ci ay turam Tayba, ñu tudde ko noonu ngir defe ko noonu. Mu am leen lu ci am mooy conférence daara ji, ni nga ko xamee, dañ ko daan def ci diggante janvier février. Bi mu tàmbaleeg léegi ñu war a jub septième édition bi ci la daan doon. Ñu gis ni barab bii kat am nañ ko, war nañ fee waaj a def dara, woo nit ñi teg première pierre nis tuut, ñu woowaat leen conférence. Loolu mën naa metti ci kiy woote, mën naa metti ci ki nuy woo. Daara ji xalaat ni nañ def wenn saan ñaari jam. Kon nañ indi fii conférence bi, fii nga xamante ni fi la barab bu bees bi nekk, defe fi conférence bi. Bu ñu noppee ci conférence bi nag, teg première pierre bi, incha Allah lu ñu am sànni ci fekk rek ñuy am barab yoo xamante ni dongo yi mën na cee dugg dëkk, sëñ Jàmme.
Macha Allah, mu nekk am na solo ci leeral bi. Kon yow mi seetaan, kon na nga gis ni boo séenee ñu toog ci suufu garab gu sedd gi, suñu ginnaaw ngi seen ay camion, seen ay oto ñuy jàll, da ngay xam ni kon ci barab boobu la ñu nekk. Barab boobu leeral nañ leen ko, mu ngi nekk en face pesage bi nga xamee ni boo jógee côté Thiénaba di jëm croisement Ngoundiane, yaa ngi romb pesage bi sa loxo nijoor, waaye geesul sa loxo càmmiñ, mu jàkkaarloo nga seen ab teen. Foofu mooy barab bi nga xamee ni foofu la ñu toog actuellement. Bu fekkee da ngaa jógee tamit côté croisement jëm côté Thiénaba, boo ñëwee ba gis pesage bi rek, geesul sa côté nijoor, bu boobaa di nga gis ab teen. Foofu moom mooy barab bi. Foofu la ñu war a def nag conférence su Daarul Arxam, mu war a am le 13 Février 2022, fii nga xamee ni macha Allah moom mooy ci barab bi nga xamee ni ñu ngi ko tuddee annexe Taybatul Rasoul, mu nekk annexe nag ci Daarul Arxam bi nga xamee ni moom moo nekk Thiénaba ci quartier Serigne Ibrahima Seck. Waxoon nañ leen ko, septième édition conférence bi moom la ñuy wootee fii ci barab bi. Xam naa ni kii seetaan, bala ñoo dugg nag ci conférence proprement dite, li muy njëkk a wax rek mooy kon comme conférence bi foofu lañ koy defee te day ànd ak tegu xeer, naka la ñuy programmer dem bi ak dikk bi? Est-ce que loolu daara ji xalaat na ci? Bu ci xalaatee, bu ko defee kii seetaan te pare pour ñëw xam nu muy ñëwee ak nan la ñuy organiser woo pour ñëw ci barab bi bu boobaa.
Jërëjëf sëñ Ndiame. Xam naa bu dee dem gi dikk bi, daara jëlu ko en charge. Jël en charge nag mooy ut ay oto, fay leen, ñu teg leen ci ay point ñuy roñ ñi di indee ko yóbbu. Daara jël ko charge, waaye nag am na ci xalaat. Xalaat yi mu ci am mooy bu dee Thiénaba ak li ko wër, mbokk ya fa nekk te yëngatu ci wàllu transport, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne bis bi bis sàngam la. Bu bis ba jotee, ñu joxoñ leen yenn point yoo xamante ni dañ fa taxaw ngir yombalal nit ñi seen dem ak ñëw. Boo ko defee, ku ñëw ci barab yooyu, incha Allah, man faa fekk, moo xam ci buntu daara ji lay doon, moo xam ci disque bi lay doon, fi ñuy tudde disque bi, man faa fekk mbokk yooyu nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu transport, moo xam ci jakarta yi la wala ci cag-cag yi wala ci clando yi, ngir ñu indi la yóbbu la. Organisation boobu ak xalaat boobu daara ji am na ko ci, te ubbi woon nañ buntu waxtaan incha Allah ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu. Dinañ ko gën a yaatal, lépp lu ci gën a leer ci ay point dinañ ko def ci communication yi nga xamante ni dinañ ko faral di jàllale fan yi. Kon daal transport moom noonu la demee. Donga yi daara ji dina leen transporter, waaye ña ca des dinañ leen yombalal yoon yi ñëw ci barab bi. Bu ñu noppee tamit ñu yombalal leen, mën naa am yoon yi dellu fa ñu jóge woon, sëñ Ndiame.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Kon bu ngeen déggee directeur Oustaz Mouhamed Alioune mu wax rek ci wàllu dem bi ak dikk bi ca bés ba, kon dégg ngeen ay waxtaan ñu ngi am ci suuf, waaye dinañ jéem a collaborer ak ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu transport ci fi nga xam ne moom mooy Thiénaba. Lim na ñooñu mooy waa arrêt Dix bi, mooy arrêt bi nga xam ne tamit moom moo nekk Thiénaba Gare, wala muy transporteur yi nga xamee ni sax ñoo nekk biir Thiénaba, soit ñu yore ay car wala ñu yore ay moyen de dem ak dikk. Kon mu ngi noonu, gis ngeen, seen ngeen, xam naa suñu caméraman bu ñu mënee may yenn saa yi, waa ba sëñ Baye mu dikk Seck mooy romb noonu di klaxonné, bu ñu mënee may rek yenn saa yi camions yi taxaw foofu ci paysage bi, xañ na ñuy wane rek place bi ak circulation bi nga xamee ni moom moo nekk fii pour nit ki seetaan gën koo mën a ràññee, dina ci am solo lool. Kon ñu ngi jaajëfal suñu techniciens yi nga xamee ni ñoom ñoo ànd ak ñun. Oustaz Mohamed, conférence bi kon dimanche lay tombeel, le 13 février. Wax nga ko léegi, wenn saan woo bëgg a lare la. Muy lare nag mooy jamono ñaari picc. Tubaab naan ko une pierre deux coups, voilà, mu ngi noonu, une pierre deux coups. Donc mu nekk lu amaam solo. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci bis bi ci jàmm. Tey ci wàllu conférence bi, buñ ci waxtaanee en tant que tel, conférence lañ daan waxtaanee. Tey ñu ni conférence ak pose première pierre. Ci wàllu organisation, naka lañ bëgg mu demee ni ci bis bi, ci chronogramme, muy programme, ak ci gën a leeral ak gën a yaatal, ndax kii seetaan moom, damay wax ni téléspectateur bu Thiénaba TV wala internaute bu Thiénaba TV moom, boo nee daara rek, moom lu mu jàppoon da koy bàyyi toog di la déglu. Kon ci loolu laa lay jox rek immédiatement avant may ñëw ci Oustaz Mamor, ñu yëkkati ab woote nag jëmale ko ci askan wi. Bu ko defee rek nga leeral ci wàllu programme boobu.
Jërëjëf sëñ Ndiame. Wenn saan ñaari jam, nu ko tubaab di waxee, une pierre deux coups.
une pierre Waaw.
Arab ne xajarun bi usfurayni. Ñaar yooyu lañ boole kon conférence bi ak pose première pierre. Loolu daa tax la daan am ci conférence bi ci programme bu large dinañ ko xaw a wàññi tuuti, ngir ni incha Allahu dañuy dugalaale beneen programme ci biir te bëgguñu waxtu wi jël la neen. Moo tax ne gone yi mokkalaan alquran, daa am gone ñu daan tànn ñu gunge leen ci biir programme bi. Ci biir programme conférence bi ren loolu amul. Gone yi mokkal alquran, moo xam ci riwaayatu Xafs mokkal gu bees la wala ci yeneen riwaaya, ñoom ñooy bokk ci ñuy jàng ci conférence bi. Mat nañ nag 11, mat nañ 11. Kon am njàngum alquran dina saf lool incha Allahu ci biir programme bi. Yenn xeetu animation yi ñu daan def tamit ci biir programme bi, nga xam ni daana ci jël tuuti temps, moom it wàññi nañ ko, ndax daana am lu mat ñetti yoon. Ren moom daanaka bu dul dugg si xale yi, bu ñuy dugal ñi mokkal mokkal gu bees, yoon woowu kese la ciy doon. Kon la daan am ci biir conférence bi, Dañ ko wax kàddu yi ca daan am indi ci bare bari, bàyyi nañ xel ni des ko war a wàññi ngir ne incha allahu rabbi beneen programme bi nga xam da ciy dugg da cee am solo. Kon sëñ Ndiame, ci wàllu chronogramme programme nii lay doxee incha allah. Bu ñu ñëwee ba xale yi dugg, kenn ci dongo yi dina tijji alquranul karim, muy démarrer programme bi. Buñ noppee ci loolu, dongo yi nga xam ni ñoo mokkal alquranul karim ci riwaayatu Shu'ba ñooy njëkk a dugg si ci njàng. Buñ ci noppee, dongo yi mokkal alquranul karim ci riwaayatu Warsh ñooy dugg si. Ñoom ñaari groupe yooyu buñ leen boolee mat nañ juróom-ñett, juróom-ñett dongo yoo xamante ni daanaka ñooy lay taayal. Kon dongo yi nga xamante ni mokkal nañ alquranul karim. Bu loolu jàllee, mooy ñi mokkal ci riwaaya yu wuuteeg riwaayatu Hafs, mooy ñi nga xam mokkaloon nañ dolli yeneen riwaaya. Bu ñu jàllee, daañu dugal kàddug daara ci. Bu ñu noppee ci kàddug daara ji, daañu gaaral projet Taybatu Rasul, maanaam barab bi ñu nekk di teg première pierre incha allah, lan lañ fi nar, lan lañ fi bëgg a def, loolu daañu ko projeté incha allah. Am nañu yéene sunu mbokk Njuga Mbeng moo fi nekk ci kaddu, dina ko présenté ba nit ñi xam xel lan lañ fi bëgg a def ak incha allahu. Buñ jógee ci loolu, daañu dugal ay kaddu, moo xam kaddu parents yi la wala invité yi ak kaddu kilifa yi fi toog. Buñ ca noppee, gone yooyu nga xamante ni avant buñ noppee ci kaddu yooyu, gone yi mokkal alquran mokkal gu bees nag ñooy ñëw jàng alquran. Ñoom toll ci 13. Le 13 la ñu woote, indaale 13 xaafis, 13 dongo yoo xamante ni daaw biñ fi mujjee ci conférence su février bi ak ren ci diggante bi lañ mokkal alquranul karim ci daara ji. Ñoom it ñu jàng alquranul karim, buñ noppee ñu jox leen seen i diplôme, jox tamit ña nga xam ne yeyoo nañ ay ijaaza ci lenn ci téere tajwid yi, ñu joxaale leen ko. Bu ñu jógee ci loolu, ànd ak kilifa yi teg première pierre bi, ñaanalante ba waneen yoon, ñaan liggéey bi Yàlla def ci barke. Sëñ Ndiame, loolu mooy programme bi fi war a dox.
Macha allah, macha allah. Xam naa ne pour may la nga dallu tuuti, dañuy wàññeeku rek suñu côté Oustaz Mamor Mbeng, moom mi nga xamee ni moom moo chargé de la communication bu Daarul Arxam. Xam naa ni chargé de la communication moom, bu ñu tollee ci communication, war naa mën a yëkkati kàddoom jëmale ko ci li nga xam ne mooy conférence bi, waaye jëmale ko ci li nga xam ne mooy pose première pierre, mu nekk loo xam ne lu am solo. Oustaz Mamor, dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee nga nuyoo rek, ñu daal di dugg nag directement ci woote bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa nuyoo bi dañ koy doore ci sunu baay di xalif général u Thiénaba ak li ci aju, muy Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, waaye di nuyu imam ratibu Thiénaba, muy imam Serigne Cheikh Amadou Seck, ak mboolem aima yi nga xam ñi ngi ànd ci liggéey bi. Di nuyu autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet Thiénaba, monsieur Ndiak Sarr, ak adjoint monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, ànd ak di ko félicité ci ndam li. Yàlla na Yàlla barkeelal aussi quinquennat bi nekkaat ci kanamam ni liggéey bi, macha allah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mais di nuyu aussi mboolem chef de quartier yëpp, macha allah, sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, xam ni chef de quartier bi nga xam ni fa la daara ji nekk, muy quartier Mame Momar Talla Seck, sëñ Abdou Faye moom mooy chef de quartier bi. Mais duñ daaneel suñu kàddu benn yoon ca nuyuwuñu sama nijaay di seen mag, muy El Hadj Pape Mor Gueye mi nga xam tey moom mooy xalifa tafsir Mame Mor Gueye. Xam bépp ku ne ci famille Ngéyeen rek, moom mooy sa kilifa. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Mais di nuyu aussi waa daara ji, teg ko ci loxo baayu xale yi, muy sunu mag di El Hadj Ahmad Diop. Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral. Di nuyu directeur Serigne Mouhamed Alioune Gueye, mais aussi di nuyu Thiénaba TV ci collaboration bu rafet bi mu ànd ak daara ji, mais aussi ànd ko ak daara yëpp. Mais aussi, comme que damay nuyoo rek, bala may jeexal nuyoo bi, sama nijaay, yow it ñu ngi lay nuyu sa nuyoo bopp. Benn doom nga ci Ngéyeen, waaye aussi tamit ku jaxasoo ak daara ji nga ci say communication, ci say lépp rek. Bu nu xoolee yow ak Thiénaba TV ak daara jeeg yooyu, ñu ngi gis sa présence. Kon ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la jox nag yóbbante, mooy sa émission 45 minutes chrono. Yëgal ne sëriñ daara sëpp ñu ngi koy seetaan. Loolu moom ab yóbbante bu ñëw ci yow la. Kon ñu nuyoo rek bala ñoo ñëw ci tontu sa laaj.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamor Mbengue, chargé des communications, jëmee ko ci Daarul Arxam, ci nuyoo bu am solo bi nga xamee ne tamit nuyoo nga ko. Waaye maa ngi jëlaat ab fay nuyoo rek, jëlee ko ci ñiy seetaan, delloo la ko, comme maa leen fi teewal.
Waaye jël sama gos tamit delloo la ko ak jaajëf ji nga yëkkati jëme ko ci Thiénaba TV, jëme ko tamit ci émission boobu di 45 minutes chrono. Mu nekk lu am solo. Oustaz Mamor, ñu ngi jëm ci conférence, waaye jëm ci pose première pierre bi nga xamee ni fii ci annexe bi lañ koy defee. Mu nekk loo xam ni xaj na kii seetaan dina ne ah, ñii de am nañ gis-gis wala am nañ vision wala am nañ bëgg-bëgg. Waaye kooku li ñu koy njëkk a wax rek mooy ñaanal ngir Yàlla gën ñoo jàppale ba ñu am ci ndam. Te alxuraan moom boo ko bu dee projet alxuraan, ndam rek moom moo ciy ñëw. Tey woote booy woote jële ko ci kilifa yi, jëmee ko rek ci li nga xamee ni moom mooy woote bi ñuy woote ci Daarul Arqam.
Jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Guèye. Xam naa bala may woote di ma may rek ma def ci tuuti. Dañ ne ku yokkul yow yaa wàññi.
Dëgg la.
Oustaz Alioune Guèye, man nag dama naan ku ma woo ci mbirum Oustaz Alioune Guèye, woo nga naar ci guuxum soow. Li ko waral it mooy li ne ci man moom moo ko ci def. Oustaz dafay bàyyiwoon ay bâtiment, amoon yéene dugal fa xam-xam, waaye laata liggéey bi door sama borom jël ko, mu bàyyi fi ay jàmbaari fàq tëdd, mënuñu ko waxal seen bopp nag ñoom.
Dëgg la.
Bu dee volet xam-xam bi, Oustaz riwaayatu Xafsa la fi bàyyi woon, mais doomam ji di sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye yóbbu na tey daara ji ba ci juróomi riwaayaat. Xafsa nga fa, Xaalu na nga fa, Warsha nga fa, Shu'ba ma nga fa, Bazzi ma nga fa, ci lu xale yi mokkal. Mais am na yeneen sax yoo xam moom da koo téye toog ci di xaar xale yi jeexal ya mu joxaat leen ko. Mais aussi ci wàllu saytu gi, seen baay di sunu xarit, sunu soppe, di Oustaz El Hadj Ahmad Diop, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Wax dëgg Yàlla, ci côté gestion daara ji da nga koy naw, parce que la fa Oustaz bàyyi woon, boo duggee ci daara ji xam ñeen fi bàyyi woon dun ay yaafus. Loolu sax moo leen jural sax nag ñu mën a xalaat yokku néeg yi. Kon loolu benn jaajëfal la en tant que ku nekk ndongo ci biir daara ji. Sama nijaay, bala ma ñëw ci woote bi. Woote bi nag, ki ma ciy jiital mooy waa Thiénaba Seck. Lan moo tax, sama nijaay, daara ji samp Sëriñ Ibrahima Seck la. Ma waxaat ko, sëñ Ibrahima Seck sama maam dafa amoon politique de récupération. Loolu nag yow mi yor émission bi ma la doon jaajëfal léegi, xanaa di nga ci liggéey. Maam sëñ Ibrahima dafa bokkoon ci li ko Yàlla mayoon, mooy fu ma gis doomu Thiénaba yor luy jariñ askan wi, da koy xëcc teg ko ci wetam. Kon Oustaz Alioune Guèye samp sëriñ Ibrahima Seck la. Kon garab gu sëñ Ibrahima Seck jëmbat la. Kon képp kuy safoo sëñ Ibrahima Seck di safoo Thiénaba, yow yaay war a suuxat da garab googu. Kon ñi may njëkk a woo mooy famille maam Ahmadou Ndack Seck, ndax sëñ Ibrahima Seck bi muy def loolu moo nekkoon xalifa maamam. Kon njabootuk maam Ahmadou Ndack Seck ñoom la ñu njëkk a woo ci bis boobu nga xam ni ñi ngi koy amee fii ci annexe Taybatu Rasoul, fii ci suufas Kër Malamine, jàkkaaroo ak passage bi ci wetu arrêt Ndiané. Ñi ngi leen ci woo ñoom ñëpp, mais aussi di ci woo mboolem autorité administrative yi xam ne ñoom ñoo joxe ndigal ci lu mel ni war fee am. Foofu tamit dañu leen di jaajëfal, ndax bu ne woon déet kon du am. Kon ñoom ñu ngi leen ci woo, en commençant par le sous-préfet de Thiénaba ak adjoint, di woo monsieur le maire de la commune de Thiénaba. Ñu bëgg premier génnam sax nekk fi ci daara ji, mu ñëw incha Allah fekkee conférence bi. Mais aussi nañu invité moroomu maire am yëpp, ah, moroomu maire am yëpp. Bu ma neexoon sax tudd ci ñenn ku mel ni le maire Momar Ciss. Ñoom ñaay ay xarit lan, man Yàlla boole ma ak moom, ndax xëy na fa ñuy nekk ca Dankot jigéen nañ ak moom. Mais nañ ci invité moroomu maire am yëpp, incha Allah ñu ñëw ronu sunu tante bi. Sama nijaay, daara ji mi ngi woo mboolem jeunesse bi, di woo grande famille yi ne Thiénaba. Xam nga Thiénaba nag, boo nee grande famille, boo limee benn lim ñaar, boo tëbee benn yàq nga sa woote. Kon grande famille yi fa nekk ak ñi nga xam ne aussi Thiénaba moo màgg ban safoo Thiénaba, gis sell gu Thiénaba sell, ñu daw si ñëw dëkk ak Thiénaba, jóge ci seen i dëkki taax ñëw dëkk ca Thiénaba, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ci woo incha Allah. Waaye ci wàllu organisation, xam tey maa ngi fi nekkal sama rakk yi, sama jarbaat yi, ku mel ni sëriñ Aline Mar Seck, sëñ Alsane Mbeng, ci seen i ñu ngi leen di jaajëfal sax nañ ci seen i taxawaay yu weesu. Mais aussi ASP yi, ñoom sëñ Samba Jabare Mbuub, ñoom sëñ Modou Mburox Cissé, ah, ñoom nañ yóbbaale ñi ci des, seen taxawaay ci daara ji rafet na. Mais aussi di ci woo waa gendarmerie, macha Allah, mon commandant monsieur Ibrahima Faye, ñu ngi ko ci woo macha Allah pour mu ñëw fekk liggéey bi ak éléments yi ci wàllu sécurité bi. Xam naa du ñàkk incha Allah fi ci arrêt bi fii ci mooy fi ñu nekk nii, mooy pesage bi, Fi ñuy peese camion yi ci suufu Kër Malamine, jàkkaarloo ak tableau Ndiané. Kon sama nijaay, ci woote boobu aussi du ñu jeexal benn yoon ca duñ mën a bañ a woo ñi nga xam nag ñoom fi nu mane dëggantaan mooy làmb poos joxe. Sama nijaay, fii li fi war a am mooy tegu xeer. Tegu xeer nag mooy bu conférence bi jeexee dañuy tegu xeer. Teg xeer yi mooy wane ni ah kon boog top, c'est parti pour taxawal ay bâtiment. Bâtiment yan lan tax lañ la ñuy taxawal? Xanaa bâtiment yu waa alquran di ronu, ñi naan alif lam miim, ñi naan amma yatasaaluun, ñi naan ba bi bu ay ndongo heure bu nekk ñor fee nekk. Yaakaar naa foofu dugal fa sa xaalis mooy compte bi gën a dëgër ci compte yi. Moom laa tuddee tëdd muy dox. Tëdd muy dox mooy lan? Mooy lu mu yàgg-yàgg, yàlla na yeex, bàmmeel la ñu jëm, waaye am nga sas tuut def ko ci daara, ëllëg nga toog ci sa ba ne sa bàmmeel ñu lay verser say compte tuyaaba, loolu dara gënu koo rëy. Kon daal sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, ñi nga woo dëkk ñu wër yëpp, macha Allah, mais di woo aussi ñi nga xam ni ñoom ak Oustaz Alioune Guèye ñoom la woon démb, tey soog a ñëw, ku mel ne sunu baay Oustaz Seydi Ghalilo, ku mel ne sunu baay El Hadj Dramé, ku mel ne sunu baay Tafsir Moussa Gassama ak ñin ko seqal ci sunu baay yooyu yëpp, ñu ngi leen di woo, macha Allah. Bu ko defee nag jeexal rek ci woo mboolem association islamique yi, woo mboolem aussi association culturelle et sportive yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, macha Allah. Sama nijaay nag, pour ma jeexal, daara ji dañ fay ñëwoon ci turu Thiénaba TV ci émission daara bi ñuy waaj campagne bi, ñu ñaanoon ci caméra Thiénaba TV ni yàlla na yàlla defal ñu ñu dem campagne, dem élection, bu subaa kenn ku ne doxi say soxla. Loolu nag yàlla may na ko waa Thiénaba, yàlla may na waa Thiénaba ñu def seen i élection, ca suba sa kenn ku nekk nekkaat ci sa bopp. Kon loolu ñu ngi sant suñu borom ci ñaan gi ñu ñaanoon avant les élections, tey ñu mën ne alhamdulilah, ñu ngi sant suñu borom. Kon daal sama nijaay, ñu delloo la kàddu gi, ñu ngi ci woo mbokk yëpp. Xam naa tegu xeer wi nag ñaar lañ ci programmé. Ka ci jiitu mooy bàyyi Serigne Assane Seck mi nga xam ne mooy xalif général Thiénaba, moom la ñuy cërale tegu xeer wi. Jëmmam jooju bu ñëwee mu honoré ñu teew, dañuy daal di bëgg lool. Waaye tamit nag bu fekkee xat-xat bi wala ñàkk jot xaw na koo xañ, comme indi rek dañ koy xoole wàccuwaayu bàyyi Serigne Assane Seck. Fële ca Fass Touré, xam ne fa la Serigne Daara fàggu àlliwaam, sunu bàyyi Serigne Oustaz Abdou Aziz Touré, moom lañ ko cërale, wala képp koo xam ne nii moom la yónnee rek, bu ñëwee tamit kooku dañ koy xool bëtu bàyyi Abdoul Aziz Touré. Kon daal sama nijaay, ñi ngi woo mbokk yëpp, ku sunu xol sax xaw a fàtte, yëgal ni xol bi woo na la. Yàlla na yàlla defal ñu barke ci sunu le 13 bi, bu ñu conférence ba pare rek liggéey bi commencé te bañ a arrêté ba keroog muy jeex. Sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye.
Macha Allah, macha Allah, am na solo Oustaz Mamor. Xam naa ni damay wax ni nattangoo nga, ndax bépp laaj bu ma waroon a dugal rek, su ma demee ba naan bu paree ma laaj ko nangam, moom dugal na ko moom dèjà. Waaw, loolu mooy solo sa liggéey ci communication, te feeñ na ci sa kàddu. Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit ci jaajëf jooju. Waaye xam naa di fàttali rek tamit, Oustaz Mohamed wax na ko, ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu transport te nekk biir Thiénaba, ñoom kenn du leen fàtte, ndax ñoom dafa am benn collaboration boo xam ne xam naa ni direction daara ji bu ñuy jógee ci appel bi rek dinañ leen jige, waxtaan ak ñoom, xool yan ban organisation lañ mën a def ba ñëw bi, dikk beeg dem bi gën a mën a yomb, muy waa clando yi nekk Thiénaba ci dix bi ak te ñu nekk say waay lool sax, ñoom sugu ak ñi nga xamee ne ñooy clando yi nekk Thiénaba Gare, wala muy transporteur sax yi nekk biir Thiénaba te mën na cee indi ak yombal. Xam naa yaa ngi koy wax léegi, képp koo xam ni macha Allah alxuraan moom ñor na la, donte ñëpp la ñor, waaye ki nga xamee ni tey moom mu ngi yore dara loo xam ni xaarul woon lu dul rek fu mu ko def te yàlla rek tax. Kon ab bunta ngi nii bu tijjeeku. Waaw, bunta bu tijjeekoo ngi nii boo xam ni macha Allah lu ci waay def rek yàlla da koy ful. Xam naa bu fekkee ni jokkoo geeg yooyu, ndax peut-être ni da ngay nekk fu sori di seetaan naan waa léegi ñii ku leen bëgg a jot fan ngay jaar ak nooy def ba jot leen, est-ce que loolu aussi mën nga cee andil ay kàddu? Waaw.
Jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Ñooñu maanaam ku leen jox, jox nga ñuy ñoo xamante ne bii li nga leen jox fi nga bëgg ñu def ko fa lañ koy def. Loolu moom man maa ko mën a waat.
Waaw.
Ñi yor daara ji, en commençant par sunu mag di sunu xarit El Hadj Ahmed Diop, ci ni ko yàlla def dañuy wax rek macha Allah, mais ku ma nawloo la, maanaam ku dul jaxase benn dërëm la ak morom ji. Moom li nga ne ko fii la jëm, non kooku moom bul sonn, fa la jëm. Kon ñiy joxe bu ñu wootee ci 77 wala ñu envoyé ko fa 77 573 88 67. Am na Orange Money, am na Wave.
Jeex na.
77 573 88 67 di numéro Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye. Moom loo ko jox ci daara ji, li tax man naw ko nag moom mii, mooy loo ko jox ci daara ji da ko joxaat baayam, ndax xam ne moom li mu fare woo mooy jàngale. Waaye wàllu nag fii la dërëm bii di dugg ak fee lay génn, moom yorul loolu moom. Moo tax benn dërëm du teg ci moom. Waaye tamit kii papam di El Hadj Ahmad Diop, boo jaaree ci 77 457 33 33, am na Wave, am na Orange Money. 77 77 457 33 33, am na Wave, am na Orange Money. Ñaari numéro yi ma joxe, ku leen jox ni leen ca daara ja laa bëgg nga def ko ca, boo tëddee na nga nelaw ca xam ni fi leen koy def, incha allahu rabbi. Waa clando yi dañ leen amal jaajëf. Dëgg la, ñoom day Yàlla moo ma boole ak ñoom, mais aussi Yàlla leen boole ak daara ji. Maa ngi fàttaliku ay yoon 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 jamono Jakarta, ñoom sëñ Gora Diop ak ñin ko seqal, ak booy clando yi dañ daan ñëw sol seen t-shirt organisation bokk ci liggéey bi. Kon waa clando démb kat daanaan jàppale daara ci organisation, mais tey nag dañuy amaale tiyaaba ak tiyobu. Tiyaaba ak tiyobu. Tiyaaba mooy nga def am fayu Yàlla, mais tiyobu mooy nga am loo def sa poche bi. Kon bii pa ñoom dañuy jàppale ci organisation bi, ci ko wàcc ci arrêt ba rek ni ko fa ba jëm si rek ñu la ku fay dem kat course bi nangam la acca, bu ko defee rang bi du taxaw. Bu ñii wàccee kii, ñii wàcc, parce que du ñàkk bis boobu sama nijaay ku war a wàcc fii wàcc Thiénaba, parce que fa la nit ñi xamee daara ji. Bu ko defee nag loolu liggéeyu waa clando la. Bu ko defee seen loxo Papa Sougou laa koy teg, di leen jaajëfal ci seen nekkin bu rafet ci buntu dëkk ba, ci ni ngeen di aare image yu Thiénaba, ci ni ngeen di contribuer ci lépp loo xam war a dugg Thiénaba, bu wàccee rek ngeen tel koo orienté. Loolu moom ñu ngi leen ci jaajëfal. Waaye yëg leen le 13 événement benn la, mooy fii lay xewee ci Kër Malamine, ci Taybatu Rasul, di annexe ci Daaru Arqam, waaye nekk fii ci passage bi, ci suufu Kër Malamine la nekk, waaye ci tableau Ndiané. Kon daal bis boobu ñi ngi woo mbokk yépp, kenn ku nekk ku mën wuy si na nga wuy si, ku munta wuy si na nga wuy si. Yaa ko daan wax defe naa.
Waaw.
Ku mën a après yaa ko gën a faram fàcce.
Yaa ko leer.
Waaw, ca bisimilah.
Waaw, xam nga ku mën a wuy si na nga wuy si. Mooy ki nga xam ni jëmmam rek la mën a joxe. Moom soxla nañ ko. Mais ku mënta wuy si mooy ki nga xam ni jëmmam mënta ñëw, waaye poosam mën naa ñëw. Kooku tamit na ñëw. Waaw, dégg nga. Waaw, kon daal baat bi mooy wuy si rek.
Wallaay.
Waaw, wuy si ci nii wala wuy si ci naa, lépp lañ soxla. Li waa ji waxoon rek ni ñett yi moo fi am: ñaq, ñukki, ñukki ñukki.
Wallaay.
Waaw, ñett yëpp ba baax. Waaw, ñaq, ñukki, ñuqi, ñukki ñukki.
Wallaay.
Waaw, loolu nag ñett yooyu nag may wax kii seetaan ni moom bu ko defalee daara moom du perte jamais. Bu ñaqalee daara du perte, bu ñuqilee daara du perte, waaye bu ñukki ñukkilee daara tamit du perte. Mu nekk wax boo xam ne wax bu am solo la. Xam naa ñu ngi toog ak yaa Sayda Xujja, ci moom la ñuy dem. Moom tamit ndax góor baax na, jigéen baax na. Waaye nag moom teewaayam bi teewal na fi ñi nga xamee ni mooy parents d'élèves yi, teewal fi tamit yaayu daara yi. Moom la ñu jox kàddu gi rek mu yëkkati ab woote, ndax Oustaz Mohamed, tey boo woote woon àdduna bi yëpp ñëw, nga xool gisoo fi soxna, day mel ni barab booba quartier la.
Du saf xorom.
Waaw, du saf xorom dara, du saf xorom, te ñun dañoo bëgg lu saf xorom. Kon yaa Sayda, kàddu gi la ñuy jox nga nuyoo, bu ko defee rek nga dugg ci woote bi directement.
Incha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di jiital si nuyoo yooyu kilifa dëkk bi di suñu baay Sëriñ Alxasan Seck. Ñu koy ñaanal yal na Yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér, Yàlla oyofal ko yan bi ba fépp fu mu bëggee jëmee dëkk bi mu àgge ko fa. Waaye teg nuyoo ñi ci des ñëpp ci wàllu ñim jiite ci biir dëkk bi, lu mel ne jàkka jeeg yeneen ak yeneen, ñu jox ko nuyoo bi mu àggaleel ñu ko ci ñooñu ngir bëgg a gàttal. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñëw pour mën ñoo jëleel fii suñu annonce bi mu mën a tas fépp. Ñu leen di ñaanal muy Thiénaba TV, yal na Yàlla yokk leen ba ñu yëg ne yokk nañ. Fépp fu ñu am yam rek yàlla nañ ko romb te mu ànd ak barke. Waaye du ñu mën a tëj nuyoo yi te nuyuwuñu particulièrement Papa Alaaji.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yokku wér. Ndax moom moo ñu jural wala boog moo ñu fàggul yoorub ndey ci daara ji. Ndax ni mu taxawee, bu ko taxawewul woon, kon ñun duñu am possibilité taxawe ko, wala kon du yombe noonu, donte bëgg nañ ko. Kon wépp yiw wuñ ci fàggoo rek, Yàlla nañ ko bokk. Di woo parents d'élèves yëpp, comme ñun tam parents d'élèves lañ boole ci. Ndax Yàlla dogal na ne suñu doom moo njëkk a mokkale ca daara ja. Yàlla na ko Yàlla sàmm te wattu ko te jubal ko. Di ñaan bépp parent d'élève, ñu ngi lay woo ca bis booba, ndax ñoom ñoo jiitu, ndax ñoom la fa seeni doom nekk, ñoom ñooy tari. Kon jàpp nañ ne parents d'élèves yi ñoo war a jiitu ca jotaay ba. Waaye loolu terewul képp kuy dégg suñu kàddu ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi lay woo ci jotaay boobu ngir Alxuraan jafay jib, am solo gu mu nar a am solo, waaye yiw wa nga xam ne moom moo la fa nar a toppe boo fekkee jotaay boobu. Ñu ngi ciy woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Waaye Thiénaba bëgguñoo lim tam di juum wala ñuy desal, waaye lépp lu fay groupement wala lépp lu fay association, moo xam góor la wala jigéen wala ay jeunes, ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi. Waaye dëkk yi wër Thiénaba, rawatina fii nga xam ne fi lañ nekk ak li ko wër, moo xam Cawaare, Kër Malamine, Thiénaba Gare, ñëpp, Njaane, ñi ngi leen di woo ngir ne bis bi seen bis la, ñoom la ko Yàlla cërale. Ndax fële ca Thiénaba Seck la daan amee, waaye tey Yàlla xëccal na la ko, xëccal na leen ko ba mu ñëw fekk si leen. Yàlla na Yàlla barkeel ko fi, waaye liñ fi bëgg ci mu am fii it, Yàlla na ko fi Yàlla matale. Waaye duñu fàtte mukk di wax suñu mbokki jigéen ñi, comme dañ ñoo cërale bu woote, waaye rawati jigéen ñi, di leen wax bu baax li Papa Ndiouga Mbengue daan faral di wax, te mooy nañu sañse te sañseel poset yi. Parce que fii kat àll bu ni tàyyi, ñu ne dañ fay bëgg a teg, lan lañ fiy teg? Foo xam ne dañ fay jàng Alxuraan. Ñun jigéen ñi nañu gëm ne lépp lu fi góor def, ñun jigéen ñi duñ ñu ko ëppale. Ndax comme Papa Mamor nee na tëdd muy dox la, te ñun dañoo bëri bàkkaar, te bëri na lu ñuy def, bu ñu defee ba pare sax mën koo yàq, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon war nañoo am fu ñu teg suñu alal foo xam ne tëdd muy dox la. Nañu wóor ne fépp fuñ mën di def, comme ñun mën nañoo liggéey, waaye ni mën a liggéey parfois noonu la ñuy yàqee, nañ ko yàq si fii. Nañ ñëw baatareel ko fii bañ yëg ne ñun ñii yëg nañ ne fii buñ fi defee dañuy tëdd muy dox. Yàlla nañ ko Yàlla mën loo, Yàlla nañu Yàlla may lu bëri luñ fi indi, waaye Yàlla na Yàlla tënkal ñépp seytaane ba ku yor dara mu naan la xaj na fële, xaj na fee, Yàlla tënkal la seytaane ba nga indi ko def ko fii ngir yiw woo xam ne mën na la fee toppe. Kon daal ci gàttal, bu fekkee woote bi jub na, fay laal xam ne bu dee jubulit mu jub te ñëpp wuyu suñu, moom laa ci jublu woon. Rawatina soxna yi nga xam ne nag dañoo yor ay daara, ñoom it bu leen kenn jiitu ñëw ngir ñëw jàppale daara ji. Waaye soxna yi nga xam ne ay ndey daara lañ ci biir Thiénaba, ñu xam ne daara xewle na, kon ñoom ndey ñoo fi war a jiitu. Ñu ngi woo ñëpp, di baalu àq ñëpp nag ci kàddu yu gudd yi. Waaye daal wax ji gudd gàtt mooy nañu teew, nañu teewal, ngir ne bu boobaa incha Allah yiwu tëdd muy dox moom mën nañ ko fee fàggoo. Yàlla nañ ko Yàlla mën loo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa Seyda Xujja, ñu ngi lay jaajëfal. Macha Allah, woote bi mat na, mat na. Kon woote baa ngi noonu, muy conférence su Daarul Arxam, di dimanche le 13 février 2022. Ñu fàttali leen ni septième édition la, muy juróom-ñaareelu édition. Ñu war koo def ren nag fii ci annexe Taybatul Rasoul, mu nekk ci suufu Kër Malamine Ndiaye, waaye jàkkaarloo ak pesage bi, ci arrêt bi nga xamee ni arrêt Ndiané la. Macha Allah, kon du ñu fàtte tamit soññiwaat wala wootewaat waa Ndiané yi ak waa Kër Malamine ak gox yi nga xamee ni ñoom ñoo wër fii nga xamee ni daara ji nga xam ni ñoom tey ñoom lañ ko andil ci seen wet. Macha Allah, mu nekk mbégte moo xam ni ñoom ci boppam, koo ci waxal rek da ngay yëg ni déjà moom am na mbégte. Oustaz Mohamed, yow la ñuy joxaat kàddu gi, wala ma dem ci Oustaz Mamor mu complété, daal di yëkkati kàddu yi tàggoom, ñu ñëwaat ci yow. Bu ko defee rek ñu mën a tëj jataay bi nag, ndax yaakaar naa ni li ci gënoon a am solo te waxtu wi ñu jëloon, ñu tombaloon tamit, li ci des bariwul. Bu ko defee rek ñu joxante rendez-vous nag beneen yoon. Oustaz Mamor, ci yow laay ñëwaat. Bu ko defee lu matul wala loo bëgg a mottali nga mottali ko. Bu ko defee tàggoowaale, ñu joxante rendez-vous beneen yoon.
Ah, jërëjëf sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye. Xam naa sunu tàggatoo dañ koy jëmale rek ci ay remerciement.
Wàllu dëkkandoo daara ji, ñun ñëpp a gis ni ñu jàppalee daara ji, seen dëkk, waaye daara ji ni mu rafetee. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Doo fa lim genn kër nag di bàyyi geneen kër, ndax ñoom ñëpp ñoo wane seen bëgg-bëgg ci daara ji. Waaye Thiénaba Seck aussi ci seen bopp, ni ñu taxawoo daara ji, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal. Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen. Mais sama nijaay, bii pa damay jaajëfal la presse, la presse muy Thiénaba TV. Thiénaba TV tey xam naa sax bu fekkoon sañ naa ko, dama naan yenn caméra yi nan filmer seeni morom. Dama naan na yenn caméra yi filmer seeni morom.
Waaw waaw.
Parce que équipe bi Thiénaba TV déployé tey ci wàllu corps professionnel, kii bi professionnel bi, mooy DG dafa génn si.
Waaw waaw.
Yow dama lay woowee colonne vertébrale Thiénaba TV, maa ngi ko sama émission yëpp. Mais aussi caméraman yi génn si. Ah, sëñ Talla Sarr mi ngi fi. Ak sunu kii, sëñ Modou Fall mi ngi fi, ñoom ñëpp ñi ngi fi, macha Allah. Mais yemuñ ci loolu sax, mais sëñ Mbaye Niang. Mbaye Niang xam ne moom wàllu sonorisation Thiénaba, ku sonorisation di nga wax Mbaye Niang ca wet ga.
Bokk ci équipe bi Thiénaba TV.
Bokk ci, aha, bokk ci équipe Thiénaba TV. Dama koy jaajëfal nag sax nag moom sëñ Mbaye Niang mi, ndax maa ngi fàttaliku benn bisu ayit Thiénaba. Mu gis ne sonorisation bi doxul. Mu toog ñaan Yàlla na ko Yàlla may lu muy sonoriser waa Thiénaba. Tey nag ñaan nga nangu na, kon moom dab si nañu ci émission bi. Kon ñu ngi ko jaajëfal, mais aussi di nuyu wàllu côté rajo bi muy Gindiko FM, ñoom it seen ànd ak Thiénaba, daara ji rafet na lool. Fi may jeexale pour jox la micro bi, sama nijaay, fii ku fi ñëw le 13 di fa fekk benn décor. Daara yi waajal na ko. Waaye nag place yi dañoo limité. Ca xama daara dañoo bari kersa, bari worma, duñ mën a yëkkati nit pour diw toog. Bu ko defee dëgg la, organisation bu nekk am na fu ñu beral kilifa yi, loolu moom am na ci ñëpp. Mais fi ñu beral kilifa yi, faaw kilifa yi teel a génn si, faaw aussi base bi teel a génn si, ndax damay ragal ne ku teel a ñëw, ku yeex a ñëw, da ngay fekk ñu toog ci place yi nga xam ne fa lañ waroon toog. Te li war a xew nag, teel a toog jàkkaarloo ak ñoom moom moo war a kii, ndax yaakaar naa sa xarit ba di sa jumeau muy sa jarbaat El Hadj Ndiouga Mbengue war a nekk micro central. Yaakaar naa boobu bis moom kenn waru ko mën a tardé. Di la jaajëfal nag yow, ndax boo dugg see fii ci daara ji, man damay xam ne benn dëgg la de, ñëw nga fi ci Thiénaba TV, mais aussi ñëw nga sa kër papa. Man moom loolu man maa koy témoigner, ñëw nga fi ak engagement, ñëw nga fi ak bëgg-bëgg, yal na Yàlla teral leen. Kon daal sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame, foofu laay daaneel sama kàddu, di ñaan bés bi ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla def barke, ca mooy dimanche le 13 février 2022, 9h le programme bi commencé, tisbaar lay jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa dellu jaajëfalaat la yow tamit, ndax boo demee di lim équipe bu Thiénaba TV te limaale woo sa bopp, te ca nga bokk nag, ca nga bokk, waaw, ci équipe bu Thiénaba TV, reportage yi, émission daara yi, taxawaay yu rafet yi, macha Allah, surtout koor ga tamit noonu ngay Oustaz Mamor boo ko fëggee rek mu daal di ni aywo. Waaw, jaajëfal la bu baax a baax, macha Allah. Alpha nee na baatu koor moom nee na ñu bàyyi ko ba ci kanam bu kenn tudd, waaye man mi koy tudd maa gën a nekk maa ko gën a ñàkk pexe. Mais des na 5 weer nee nañ. Waaw, nee nañ des na 5 weer. Ñu ngi jaajëfal Oustaz Serigne Mbaye Niang. Ni nga ko waxee rek noonu la demee. Serigne Mbaye dafa am disponibilité ci Thiénaba. Disponibilité boobu ci wàllu histoire, wax nga ko sàng, nee nga sonorisation tey gisoon ni am na lu manqué dàng jullikaay, moo ko poussé mu ñaan Yàlla di góorgóorlu tamit, góorgóorlu boppam ba Yàlla def tey fi mu agsi ci sonorisation mu agsi fi. Waaye nag am na beneen wàll woo xam ne tamit man tout le temps dama koy wax, dama koy gën di yuuxu, di ko gën di leeral, mooy nit bu fekkee ni mu ngi xalaat am pénc tamit, dëkk ba, waxuma pénc mi de, dëkk ba laa wax, muy population bi tamit, ñoom nañu tourné waat xalaat kii xalaat pénc mi, mooy nañ koy appuyer. Ndax man am sonorisation boo xam ni soxla naa sonorisation, du jar may taal oto di génn Thiénaba, ndax Mbaye Niang delloo ko sax pour may ko doole, ndax ëllëg bu manquement amee Mbaye Niang mooy taxaw ci Thiénaba. Loolu rek jar na vraiment moom tamit appuyer ko, gën koo jàppale ci wàllu wi nga xam ni moom lay yëngatu, ndax bu gënee dox rek sonorisation Thiénaba mooy gën a dox. Ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal ci taxawaay yi. Moom ci équipe bu Thiénaba TV ci la bokk. Boo foo ko fëggee lu mën di nekk rek ni ko Thiénaba TV nangam, moom da cay sawar. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Loolu nag maa ngi koy yëkkati ci kàddu Alpha Ibrahima Sarr mi nga xam ne moom mooy directeur général. Wax nga ko sàng, équipe bu Thiénaba TV mobilisé na équipe bu am doole, andi ko fii ci annonce conférence su Daarul Arxam. Waaye Thiénaba TV tamit dafa am leneen lu nekkaat ci biir, mooy ñoom boo leen dee woo ci daara, benn yoon nga leen di woo. Waaw, benn yoon. Boo nee allo nangam ci daara, benn yoon lay nekk. Waaye bu dee leneen mën nga leen woo sax ñaar ba ñett, donte dinañ ñëw. Waaye li ma bëgg a wax mooy dañoo sawar Ci daara loolu xam nga ci dara ak Talla Sarr. Waaw, xam nga ci dara. Mu nekk lu am solo, kon ñu ngi leen di jaajëfal. Loolu ab roq la woon rek boo xam ni Oustaz Mamour moo ci duggoon, ñu andi ci ay leeral. Waaye Oustaz Mouhamed Alioune, xam naa ni kàddu tëj gi moom lañ lay jox, waaye nga may ñu ñu remercier Mouhamed Moustapha Guèye. Moom mu ngi ñuy suivre, ma nga ca batale ba, waaye mu ngi ñuy topp. Kon moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ci ay cantam ak ngërëmam gi muy yëkkati jëmale ko ci Thiénaba TV, waaye jëmale ko ci yow mi nga xamee ni yow yaay waajuram, yow yaa fi teewal suñu waajur. Jaajëf jooju nag mooy rogalaat rek, xañ na moom lañ bëgg waroon a jiite, moom lañ waroon a jiital jëm ci ki nga xam ne mooy xalifa Tafsir Mame Mor Gueye, muy El Hadj Pape Mor Gueye. Moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay gi, nemmeeku gi. Gis nañ barki démb surprise bu mu def. Waaw, jekki-jekki rek ni joxeet ci daara ja, ñëw seet si Oustaz Mouhamed ni ko damaa bëgg a xool noo toogee ak ndongo daara yi. Loolu mooy wane ni kon ndonoom moom tamit xam na ko. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di nuyu tamit Oustaz Assane Mboup. Waaw, Assane Mboup nee na macha Allah, lii rafet na lool, xol sedd na. Moom tamit mu ngi ñuy suivre. Ku ñuy wax Modou Thiam, moom tamit mu ngi ñuy suivre, ak Oustaz Mouhamed Ndiaye, macha Allah, Thiénaba. Moom tamit nee na yàlla na Yàlla barkeel te sàmm leen. Amin yaa rabbal alamin. Ñu bokk ko ak téléspectateurs yi ak ak internautes yi nga xam ne itam partout dans le monde ñu ngi ñuy seetaan di ñu topp. Des fois moo jot appel boo xam ne foogoon naa ni ba ci démb Alpha muy envoyé, am ku may envoyé koo xam ni fa mu nekk sori na la, ndeke moom ay renseignement mag ak yëppam rek Thiénaba TV lay déglu. Loolu nag kon heure boo demee bay waaj a sonn rek, di nga gis loo xam ne da lay gën a puusaat nga continuer waat ci liggéey bi. Oustaz Mohamed, yow lañ jox kàddu gi, bu ko defee nga complété, tàggoo waale, bu ko defee ñuy yëkkati jataay bi nag, joxante rendez-vous. Waaye damaa bëggoon bu ñu demee bay tëj ba jox ki nga xamee ni moom mooy Khadijatou Dramé, mu jàngal ñu alxuraan. Moom day toog sur place, moom di jàng alxuraan rek, ñu doxantu fële. Bu ko defee caméra yi topp ñu.
Dëgg la.
Ñu waraale mayaale nit ñi, ñu xoolaale espace bi nga xamee ni foofu la ñu war a samp daara yi. Te bu boobaa du ñu coupé. Moom moo ñuy téyel antenne bi ci alxuraan, jàngal ñu ko, mu nekk lu am solo.
Léegi bu xale bi mën naa daaneel, ñu expliquer loolu ndax wane ne fii la tàmbali, fii la yem, bala alxuraan jekki duggaale.
Voilà. Loolu dina am solo.
Incha Allah.
Loolu dina am solo.
Jërëjëf sëñ Ndiame, xam naa daanaka tomb yi nga mujj rek ci laay teg bu nekk sama loxo rek, tëjee ko kàddu gi incha Allah. Sunu mag Serigne Mbaye Niang. Sunu jarbaat ci wet. Yal na Yàlla fay ko yiw. Ci biir Thiénaba gi. Man écho yi ma njëkk a dégg mu génn Thiénaba ci sama génération laa wax nag. Ci biti. Ku ñuy dégg ci alquran Mbaye Niang la.
Waaw waaw
Ndax woote yu mu daan woote dunia. Ci concours bu fa daan am par corps. De kii nag nee na bu ma tudd koor, waaye par corps. Kon yàlla na ñëw ak jàmm te ñu màng ko.
Waaw, amiin.
Concours bu fa daan am par corps. Mu ci daan woote ci sëñ bi tey. Di ca am ay ndam yu am solo yoo xamante ni toog nañ ba taay yëg ni Thiénaba am na ci ndam. Loolu lu am solo la. Ba pare mu yëg ni mi ngi ci sonorisation yooyu, waaye ci waa daara laa bokk ba léegi.
Waaw, dëgg la.
Année bu nekk mu tànn ñaari daara ci daara yi Thiénaba ni yéen dama leen di sonoriseur gratuite.
Ndeysaan, ndeysaan.
Année bii passé Daaru Arqam moo ci daloon. Ren mën naa am yeneen daara denc ci dal. Loolu tamit participation am la, yal na Yàlla fay ko yu taful ko. Sëñ Ndiame, bu loolu wéyee, sama rakk jooju ngay junj it, xam naa du ma xuus ci moom ndax damay bañ jotaay bi yàqu. Lépp rek maa ngi sàkku ñi seetaan ñu ñaanal nu Yàlla gën a dëgëral sunu ànd, gën koo barkeel ak sama rakk yëpp ah.
Waaw waaw
Ndax ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Ña ca biir daara ji ñu ngi ca biir daara ji ak man, ña nekk ca yeneen i barab te nekk fa ci lu ma yëg, nekk fa tamit ci loo xamante ni daanaka man maa leen fa yóbbu. Ñu ngi ci biir groupe daara ji, nekk ci biir daara ji di xalaat. Te incha Allah bu ñu àggee ci journée ba di nga gis lépp, sëñ Ndiame, ni njabootu ko Oustaz Alioune Guèye ñoo bokk taawu daara ji, ànd ko ak seen i baay. Fi may daanale rek mooy woowaat ñëpp, woowaat ñëpp, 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 sénégalais yëpp, waaye waa àdduna yëpp. Ndax Daarul Arqam daa boot ay jinsiyaat, nu mu tudd Mamor, nationalité yu wuute. Ay Guinéens yi ñu ngi fi, Mauritaniens yi ñu ngi fi, sénégalais yi ñu ngi fi, amoon na fi ab américain ak yeneen i jinsiyaat yoo xamante ni fasantikoo na ci biir Afrique. Te bu ñu accès ci biir conférence beeg ci donga yi dara feeñ. Kon noo ngi woo waa Sénégal yëpp, waa Afrique yëpp, waa àdduna bi yëpp. Waaye noo ngi woo surtout parents d'élèves yi. Waaye di préciser nag ci dëkk yi nga xamante ni maa ngi leen di tudd, ndax ñoom ñooy ñi dëkk yi nga xamante ni Yàlla daa dogal conférence ren bi ñi mokkal dëkk ca dëkk yooyu. Maa ngi woo waa Mbour. Ndax am na ñaari dongo yu dëkk Mbour yoo xamante ni dañoo bokk ci conférence bi ren bi, di Sadibou Diagne ak Baye Sidi Dia. Sëñ Ndiame, maa ngi woo waa Géejawaay.
Am na ñaari dongo yoo xamante ni ñoom it ba ñett yoo xamante ni Géejawaay la seeni waajur dëkk. Maa ngi woo waa Géejawaay yépp ci conférence Daaru Arqam, ndax Ablaye Baylo Diallo mi ngi bokk ci ñu mokkal alquran ren, Ablaye Diawo Diallo mi ngi bokk ci ñu mokkal alquran ren, waaye Mouhamed Saïd lii, ñoom ñett ñëpp dégg Géejawaay, ñu ngi bokk ci ñu mokkal alquran ren. Maa ngi woo waa Thiès, Thiès département, Thiès commune, Thiès région, ñëpp maa ngi leen di woo ngir ni Sukay Ndiaye daa bokk ci ñu mokkal alquran ren te dëkk Thiès, waaye tamit Mouhamed Aline Ndiaye mu ndaw dafa bokk ci ñu mokkal alquran ren te dëkk Thiès. Maa ngi woo waa Dakar Sicap Mbao ngir ne Oustaz Aline Gueye Ka daa bokk ci ñu mokkal alquran ren te dëkk Sicap Mbao. Maa ngi woo waa Kaolack ngir ni Mouhamad Mbaw daa mokkal alquran, Mouhamadul Arabi Mbaw dëkk Medina Baye. Dimanche ji passé ji ko jiitu rek, imam Mamor ñu demoon fa samedi ak dimanche, mu tari fa Fatiha ba Naasi ci kanami waajuram, jotaay bu ñëpp kontaan. Waa Medina Baye wala waa Kaolack ci lu gën a yaatu sax, maa ngi leen di woo ci jotaay boobu. Maa ngi woo waa Ndangal ma ngir ni seen doom jooju tudd Cheikh Jonn dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo mokkal alquran ren ci Daarul Arqam bu Canaba. Sëñ Njàmme, gone yi mokkal alquran ci daara ji, tari bi ñuy mujjee tari nga xam ne ci laay sukkandiku woo seeni waajur ni mokkal nañ, ci man lañ koy defee. Donc bi ma toll di Cheikh Jonn, ci suufu siddéem gi ñu toog fi la tere lépp ci kaamil bi, suufu sump gi. Kon boobu fekk na maa ngi taxaw dara ci liggéey bi, mënumaa bàyyi daara ja ñëw toog ndax maa ngi ko doon téyel, mënuma ko bàyyi liggéey bi dem, ma ànd ak moom ak yenn ci dongo yi. Suufu si dem gi tari ne fa lu jege 40 xisib sump gi. Kon moo tax daanaka sump Cheikh Jonn laa ko tuddee. Kon waa Ndàngal mën noo ngi leen di woo ngir ni ñoom tamit am nañ dongo boo xamante ne mi ngi ci daara ji te mokkal alquran ci ren. Sëñ Ndiame, maa ngi woo waa Pout. Imam Malick Ndiaye di doom sëñ Mouhamed Ndiaye dëkk Pout daa mokkal alquranul karim moom tamit ci Daarul Arqam bu Canaba Seck. Imam Malick Ndiaye moom yi dinaa fi jaare jaajëfal bu baax Sëriñ Alpha Seck mu Sëriñ Modou Rokhaya, ndax ci moom la tàmbalee bay waaj a xaajal alquran, waaye bàyyam bëgg mu gën a sori ndax daara ja kër gi daa xaw a jigee, mu ne ko dama koo bëgg a yóbbu faneen, mu ànd ceeg moom. Baay ji bi mu ñëwee damaa nëbb ni ci Alpha la jóge, ndax bu ma ko nëbbuloon ñun daara Thiénaba ni ñuy doxee du ñu nangu ay donga jóge fee rek ñëw fii gratuitement, maanaam mu yombe noonu. Donga bi am dafa 3 weer, ma gis njàng mu rafet ak mokkal li ci ginnaaw mu nooy. Man ko waaye jën daara nga nekkoon? Mun ma ci Alpha Seck Pout.
Waaw.
Ci laa dogoo baaji, mun ma damaa xamoon ni bu ma la ko waxoon du yombe noonu pour mu ñëw, donte Alpha jàppale na ko ndax doom yi nekk Fass Alpha leen fa yóbbu ndeysaan. Kon ci laa jaajëfe Alpha, jaajëfal Alpha ni dongaam bii nga xamante ne moo tudd Imam Malick Ndiaye, mu def ci moom liggéey bu rafet, ñu bàyyi woon ko mu ñëw ci ñun pour ñu àggale ko, ñëw na àggale nañ ko, bokk na ci ñu mokkal alquran ren. Ci kii maa ngi jeexale ci waa kër Ibra Ñaan ak li ko wër, wala waa kër May Saak lépp lu mboot, ndax seen doom Anta Ñaan di doomu Ibrahima Khalil Ñaan dafa bokk ci ñu mokkal alquran ren ci Daarul Arqam. Kon sëñ Jàmme, maa ngi woo ñëpp, waaye rawatina ñooñu nga xamante ni ñoom la seen doom bokk ci ñu mokkal alquran ci daara yi. Laafaale ci ñi mokkal yeneen riwaay yi. Boo ñëwee kër Assane Lo, Youssou Gueye mokkal na riwaayat Shu'ba. Ñëwaatal Canaba, Mourtada Diop mokkal na riwaayat Shu'ba. Demaatal Dakar Kër Massar, Mamadou Wuri Diallo mokkal na riwaayat Shu'ba. Demaatal sax ba ci ba Kayar, Ousmane Ñing yokk na riwaayat Warsh. Demal Yëmbal, Yunus Uriwali yokk na riwaayat Warsh. Demal Tiwaawan, Soxna Fama Diagne yokk na riwaayatu Warsh moom tamit. Demal ci biir daara yi, maa ngi dugg biir daara yi Maam Moustapha Ndiaye, sëñ daara ba ci boppam di Moustapha Mouhamad Ndiaye mi doon suivre tey commentaire, yokku si na ba war a am ijaaza ci al muqaddimatul jazariya. Maa ngi woo waa Samsam gépp. Kon demal Dakar ca ñàkkurab wala lu ko daaru cubb, kon am na daara ju fa nekk joo xam ne Omar Sall la ko jiite. Am na sëñ daara bu fa nekk, Aboubacar Siddiq Guèye, te nekkoon fii Thiénaba doon jàngale ci ñoom Baye Mor, moom it yokk na ba war a am ijaaza ci riwaayatu ci asafla ci Tuhfatul Atfal. Demal Markazul Bukhari ci Rufisque, ab sëñ daara jóge na fa tudd Mouhamadul Hadi ba ñëw, yokk na ci riwaayatu Shu'ba, yokk na ci beneen téere di Tuhfatul Atfal, moom it ba war ci am ijaaza, war a am shahada ci lee. Kon ñooñu ñëpp maa ngi leen di boole di woo, waaye di ko laxase nag woo mbootaayu sëriñ daara yëpp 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 yëpp, di ko teg ci mbootaay gi ci biir Thiénaba, waaye di ko teg ci loxol Oustaz Dame Khoule. Sëñ Jàmme, li ma bëgg a wax maa ngi njëkkante waxtu wi, waaye gars yi dinañ comprendre ni damaa bëgg a génne rek li ci sama xol, te li ci sama xol sama làmmiñ attanu ko. Kon la ci des yàlla ngeen ko dégg dégg ni mu rafet. Sëñ Jàmme, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo, waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa Oustaz Mohamed, macha Allah, li ma waxoon léegi rek, le temps que may tëj xale bi du ñu tëjal. Su ngeen mënee déplacé wu rek ci limitu daara ji, espace vide bi. Waaw, espace vide bi, bu ko defee rek mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon ñu daal di tëj. Kon loolu la technique bi wax. Bu ñu joxee ndongo daara bi moom, Mu jàng, ñun ñu daal di dem doxantu, bu ko defee xool limitu espace bi nga xamee ni moom la ñu sàkkul daara ji fii ci complexe Taybatul Rasoul. Kon mbokku téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloo ak ñun, kon loolu moo doon waxtaanu waajal conférence Daarul Arxam bi nga xam ni dimanche le 13 février 2022 ci la war a am. Dégg ngeen nag secret bi ci am, ndax Oustaz Mohamed nee na 13 ndongo daara ñoom ñoo mokkal alxuraan. Mu tombeek nag date bi nekk le 13 février. Mu nekk lu am solo. Waaye ci loolu tamit dinaa leen jox information ni Thiénaba TV, ñi nga xam ne ñoom mokkal alxuraan, muy xale yi nga xam ne ñoom la ñuy war a feetal, ñoom def nañ seen annonce bopp boo xam ni Moussa Ndiame Gueye bokku ca, Oustaz Mamor bokku ca, macha Allah, ñoom ñoo ko defal seen bopp. Boobu tamit Thiénaba TV dina ko jàllale toujours rek bu annonce bi passé, bu paree rek boobu dina jàll, ngeen mën koo seetaan ak xale yi, ñoom ñu wooteel seen bopp. Xam naa ni li ma desee laajte rek mooy ndax caméraman yi ñoom la wala technique bi ñoom la, waaye ñoom daal ñoom la ñuy seen ci image yi. Kon ñoom damay wax ni Thiénaba TV 13 personnes yi mokkal alxuraan la wala 13 personnes TV la.
Waaw.
13 ndongo daara TV. Waaw, mu ngi noonu. Kon dañ leen may loolu ci kanam, incha Allah. Di jaajëfal équipe bu Thiénaba TV ci xarala gi. Kon ñu ngi jaajëfal Oustaz Mohamed Alioune, di directeur u Daarul Arxam, ci leeral bu am solo bi ak initiative bi ak ñi nga àndal. Oustaz El Hadj Diop, El Hadj Diop ñu ngi koy jaajëfal. Macha Allah, moom taxawaayam am na solo te nanguwul a feeñ nag, nanguwul a feeñ fenn. Maanaam image yi moom, pour nga seen ko ci moom problème la. Waaye Oustaz Mame Mor day wax ni le colonne vertébrale de Thiénaba TV, waaye dama koy wax moom c'est le colonne vertébrale de Darou Arxam. Mu nekk lu am solo.
Am na soxna su dëkk këram.
Waaw.
Soo xam nee na bu ma wax turam.
Waaw.
Mooy magu kër gi daal. Nee na ciment bi ñuy tege première pierre bi moom sasoo na ko moom.
Ah.
Maanaam ciment bi fi njëkk a dem.
Day njëkkante de, day njëkkante de, mais xam naa ni bari na xel yu jàkkaarloo ñun. Waaw, ñoom ñu ngi xalaat lu mel noonu. Gis nga yëf yi de, muy naa ku ci xalaat dara rek na nga ko wax.
Nee na boo wax turam.
Ndax boo ko waxul. Waaw, te mooy magu kër ga.
Waaw.
Waaw, jeex na, mu ngi noonu. Dieng, Dieng, Dieng Sala, ñu ngi lay ziar. Kon Oustaz Mamor Mbeng, chargé des com, moom tamit dégg ngeen woote bu am solo bi nga xam ni woote na ko. Yaa Sayda Xujja Dieng, xam naa ni bi Oustaz Mohamed di wax damaa yaakaaroon ni moom la, xaj na moom la, est-ce que du moom sax? Voilà, moom ñu ngi koy jaajëfal, Modou Bari di ndongo daara bi ak Khadijatou Dramé. Khadijatou Dramé moom nag moom moo ñuy tëjal. Jaajëfal équipe bu Thiénaba TV, Alpha Sarr moo nekkoon ci technique bi, moo ñu doon jokkale aussi ak ñi nekk ci biti. Modou Sarr, Modou Fall, ñu di Modou Sarr, c'est la famille Sarr. Moom tamit moo nekkoon ci benn caméra bi. Ki nga xam ne mooy Talla Sarr, moom tamit moo nekkoon yoroon beneen caméra bi. Macha Allah, ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye Babacar Dieng Ñang di moins, waaw, moom tamit ci technique bi la nekk, yombalal ñu ci wàllu électricité ak yëpp. Moo tax ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi nga xamee ni tamit ñu ngi ànd ak ñun fii ci complexe bii di Taybatul Rasoul. Xam naa ni di wax rek ni Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci bis bi ak jàmm. Di joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Collaboration Daarul Arxam ak conférence bi ak Thiénaba TV commencé na, noonu lay continuer incha Allah ba pendant, après tamit ñu continuer ak yéen ci liggéey bi. Kon Thiénaba TV ak daara yi moom yàgg nañu collaborer. Kon ñu ngi jaajëfal Oustaz Mohamed, di la jox jaajëf waa daara yi yëpp ak ndongo daara yi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Dañuy jox rek ki nga xam ne moom mooy Khadijatou Dramé, mu jàngal ñu alxuraan. Bu ko defee ñu jóg def ab doxantu ci biir fi nga xamee ne foofu la ñu war a samp daara ji. Kon soxna Khadija, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah. Sadaqallahul azim. Waaw.
Su xale yi yëg nga ne ci langue yëpp la am.
Ah non, loolu moom yëguma ko.
Arab, am na français, am na wolof, am na pël.
Ah, ñoom xale yi, ñoom kon xale yi ñooñu man Mouhamed. Ndax loolu yaakaar naa ni ku ñu bëggoon a defloo bu français bi moom dinañ ko man, man ak Baye Ndiouga. Waaw, ku ñu bëggoon a defloo Waaw, bu olof bi dinañ ko, mais bu pël bi mooy problème.
ci pël la ñu.
Waaw, bu pël bi. Waaw, bu pël bi mooy problème. Waaw, kon mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Kon yaakaar naa ni su ma juumu rek, fii la borne bi commencé fii.
Waaw, borne baa ngi tàmbalee fii.
Waaw, fii la commencé. Waaw, kon mu ngi noonu. Waaw, man nag sama fil yaakaar naa fii la mën a yem. Bu ko defee rek man ngeen a ñoo woon, gis ngeen borne bi foofu la daara ji war a commencé, yem ci teen bi. Waaw, kon dafay jël fii ñaari parcelle. Ñaari parcelle. Léegi Oustaz Mamor a ngay dem moom. Ma ngay dem, gis ngeen ko. Waaw, ma ngay dem. Waaw, gis ngeen ko moom, ma ngay dem. Fii dafay jël, voilà, foofu la yem. Kon fii day jël ñetti parcelle, fii jël ñaari parcelle. Parcelle bi ñaata mètre la nii? 40 sur 40. Kon day def 40 mètres nii, def nii 40. Kon parcelle bi 20 sur 15 la. Voilà, donc 20 sur 15, defe naa noonu la de. Voilà. Waaw. Yeneen ñaar. Bootaat yeneen ñaar. Voilà, gis ngeen fële Oustaz Mamor. Gis ngeen ko. Gis ngeen ko moom day, xam naa bu doon ab tool dama naan ab digg, aw diggoo lay seet, diggoo. Waaw, bu doon tool diggoo lay seet, gis ngeen ko. Wala Safa ak Marwa. Waaw, noonu la doon waxoo de, wax nga dëgg de. Waaw, foofu mu taxaw di tàllal loxo. Foofu moom mooy, foofu la yem. Waaw, donc diagonale bi mooy diggante Oustaz Mamor ak Mouhamed Gueye, mooy diagonalu terrain bi. Donc loolu espace boobu moom la Daaru Arxam am fii nga xamee ni macha Allah moom mooy Kër Malamine Ndiaye, waaye mu ngi jàkkaarloo ak pesage bi. Oustaz Mamor daa mel ni bàyyeegul de, xel mi daa nekk ci Màkka de. Waaw, xel ma Safa ak Marwa, Safa ak Marwa dafa mel ni daal xel mi ci loolu la nekk. Waaw, xel mi ci loolu la nekk, gis nga ko. Waaw, ma ngay ñukki ñukki, xam naa ñukki ñukki ji ma doon wax léegi moom la bëgg amaale foofu. Waaw, defe naa foofu mooy borne bi. Voilà, mu ngi noonu. Beneen laaj bi Oustaz, xam naa sori nga ma, waaye fii nii lan la, mbedd la?
Waaw, mbedd moo ko féetee ci côté yëpp.
Ah, da koo mbedd da koo wër.
Mbedd da koo wër.
Waaw.
Suñu digganteeg tali bi dara dox fi.
Ah, fii tam diggante tali bi nii ak daara ji.
Déedéet.
Dara dox fi.
Waaw, ne nañ ma lotissement ministère la yor.
Waaw.
Ndax dañuy xalaat bu ñuy yokk tali beeg yooyu.
Waaw.
Moo tax dañoo bàyyi 50 mètres suñu digg ak tali bi.
Loolu baax na, loolu am na solo.
Alhamdulilah, sunu fii ginnaaw mbedd mi.
Waaw.
Place su jàkka moo ko kii.
En place publique la fii.
Waaw, place su jàkka la.
Macha Allah.
Maam terrain bi ci topp buñ génnee mbedd mi ci côté buñ jàkkaarloog tali bi ci côté ndijoor.
Waaw.
Place su jàkka la boo xamante ni xam naa ne bu Yàlla dogalee mu sot dina baax ci waa daara ji.
Waaw, waaw.
Ndax daara ji jigéen ak jàkka moom Ngay mën a tàmm jàkka mën Waaw.
day am solo. Day am solo. Xam naa daal liñ ciy teg pour tëjaale mooy Yàlla na Yàlla sottal.
Allahumma.
Waaw, Yàlla na Yàlla sottal ci barke yonent bi. Yow mi seetaan tamit soxla nañ loolu nga ñaan ko. Yàlla nangu ko ci barke yonent bi. Waaye soxla nañ tamit yow mi seetaan te mën a def dara ci li nga xamee ni sumb nañ ko. Tamit ñu ngi lay tàllal loxo bu baax a baax ngir rek nga def te Yàlla tax. Fii moom ku fi lu fi waay def, sa bopp nga ko defal. Damay wax ni macha Allah, moom ñett yi waxoon naa ko sàng. Mooy boo ñaqee sàng yaa ngi doon ñukki ñukki. Waaw, ma ni oustaz Waaw, ma ni oustaz Mamor xel ma daa dem ci Safa ak Marwa.
Safa ak Marwa.
Waaw, Safa ak Marwa, xam naa ni bu fekkee nii lañ koy waaxoo moom jar na entraînement avant ñuy dem. Waaw, lu mu la fàttali yow?
Waaw, wax nga dëgg. Kii moom daf may fàttali sax li nga wax, xam Safa ak Marwa. Parce que si 13 bi sama nijaay bi may wax. 13 février, 13 Kang.
Waaw.
Mais aussi 13 dafa saf sàpp ci siira. Ndax sang bi bi mu defee 13 ans Makka rek dafa xalaat Madinatu Rasul, muy fële ca Madina. Kon Taybatu Rasul lañ ñëw. Bi ñu amee 13 Kang, macha Allah, tombé ak 13 février.
Ndeysaan.
Kon waaxo bi aussi fàttali nañ Safa ak Marwa, sama nijaay Moussa Diagne.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo, am na solo. Kon mu ngi noonu Oustaz, xam naa. Waaw, waaw, waaw.
Waaw, sant Yàlla rek, tey ñaan Yàlla mu àgg luñ ceeg jàmm.
Waaw, amiin.
May ñu ci ndam. Liggéey bi ñuy sumb tamit, incha Allah, daara ji moom ni muy doxee mooy lu muy sumb lu nekk dana am jéego yum yoo xamante ne waaj na ko ca. Jéego yooyu nag du taxaw fii ak ma ngi koy man.
Incha Allah.
Incha Allah di woo mbokk jullit yëpp, ndax bu nit ñi ñëwee daañu xam ne incha Allah waaj nañ fi lu toll ni la nekk fee.
Lu ko ëpp sax, incha Allah, ngir mu gën a yaatu. Boo ko defee, ñu ngi ci woo mbokk jullit ñëpp fu ñu mën a nekk rek, fépp foo xamante ne waaye jël na dara def ci rek, na yëg ne defalu ko Mouhamed Gueye, defalu ko Alaaj Serigne Diop, defalu ko Sëñ Njàmme, defalu ko Canaba, waaye boroomam la, boppam la ko defal, te dana ko fekk ci boroomam subhanahu wa taala. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mouhamed, jërëjëf Thiénaba TV, équipe complète bi, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Jërëjëf téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi doon seetaan, waaye jërëjëf te internautes yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew di wettalikoo Thiénaba TV. Nii rek la Thiénaba TV di doxee. Lu mu dugg rek nga ne loolu la gën a mane. Bu yëngatoo ci diine ji, nga ni ah, moom de télévision diine ji la. Waaye bu politique bi ñëwee tam, mu saf sa sap ba ñëpp gis ni moom tam la mu war a liggéeyal ab goxam ma ngi koy liggéey. Bu leneen ñëwee, leneen ñëwee, leneen ñëwee tam, mu taxaw ca taxawaay yi. Yéen daal yéenay suñu partenaire, yéen ñi ànd ak ñun di seetaan. Noonu lañ koy gisee, di jégalu ñëpp nag, bu ci dara xawee dëng rek ñu ngi koy jégalu, di wax ni mu jub lañ ci jublu woon. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen fii ci complexe bi di complexe Daarul Arxam bi nga xam ne moom moo nekk fii ci Kër Malamine, jàkkaarloo ak Ndiané, waaye jàkkaarloo ak fi ñuy peser camions yi. Kon rendez-vous le 13 février 2022. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.